Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëfe Baay.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabiin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci suñu darsa tafsirul Quran al Karim, muy nettali li boroom xam-xam yi firi ci téereg Borom bi tabaraka wa taala. Ñu di ci sukkandiku ci téere bi di fi Riyaad tafsir lil Quran al Karim, muy tafsir bu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu def. Tey nag muy suñu juróom benneelu dars bañ door rek léegi. Buur ne: sa yaqulu sufahaau min annaasi ma wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Aaya bi li ko tax a wàcc, boroom xam-xam yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Màkka dafa daan julli di jublu Kaaba gi. Ba mu gàddaayee nag dem Madinatul Munawwara, mu bëgg méngoog ñam fa fekk, mu soppi xiblaam di jublu Baytul Maqdis. Jublu na ko nag lu mat 10 weer ak benn. Ba loolu amee suñ boroom, waaye nag li muy jublu Baytul Maqdis yépp mi ngi ci boole tàllal ay loxoom Yàlla, di teen ci asamaan, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jox ko xibla bi gën, te mooy xibla ak maamam yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Suñ boroom nag nangul ko ñaan woowu. Ba mu ko nangulee ñaan woowu, sant ko ne ko jublul Kaaba gi ci sa julli, ak foo mënta nekk ci kaw suuf na nga jublu Kaaba gi, ndax foofu mooy sa jubluwaay yow ak ñi la gëm. Ba loolu amee nag, saxaaba yi xaw a am ab jaaxle ci 10 weer ak yu teg yi nga xam ne jublu nañ ko Baytul Maqdis di ko julli, te sax ci diggante bi am nañu ci génn àdduna. Njàqare biñ ci am mooy ndax seen julli googu Yàlla dina ko nangu wala du ko nangu. Buur wax yonantu ne ko: wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla duut kuy sànk julli ay jaamam mukk, ndax moom aji ñeewante la ñeel ay jaamam, aji yërëme la ñeel ay jaam. Kon nag loolu la aaya yi jiwun pour ne sa yaqulu, xal set naa wax, assufahaa way dese yi ci xel, min annaasi, te bokk ci xéefér yi, ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga àndal, ne maa wallaahum, dara dëdduloowu leen, an qibalatihim allati kaanu alayha, ci xibla gi nga xam ne moom lañ daan jublu bu ñuy julli. Ana lan moo waral ñu dëddu xibla gi nga xam ne moom lañ daan jublu bu ñuy julli? Comme niñ ko waxee, jullit ñi dañ daan jublu baytul, dañ daan jublu Baytul Maqdis, ñu jékki-jékki bàyyi Baytul Maqdis jublu Kaaba gi. Way desey ci xel daa di wax ni lu waral jullit ñi di soppi seen penku. Buur nag ne: qul, waxal yow Muhammad, lillahi, ñeel na Yàlla, almashriqu, penku, wal mashribu, wal maghrib, wa maghribu, ak sow. Mboolem jubluwaay yi Yàlla la ñeel. Ñiy jublu penku Yàlla rek lañ ci namm, waaye ñiy jublu sow yi tamit Yàlla rek lañ ci namm. Waaye nag yahdi, Yàlla, buur Yàlla gindi, man yashaaw, ko soob ci njubam, ila siraatin, teg ko ci yoon, mustaqimin, bi di aji jub, yoon wi ne coow, te yoon woowu mooy yoon ak diiney lislaam. Wa kadalika, niki noonu lañ leen gindee, jaalnaakum, ñu def leen yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ummatan, ngeen di xeet woo xam ne wasatan, mooy bi gën, li takunu, ngir ngeen nekk, shuhada, adi ay seede, ala naasi, waral nit ñi ëllëg yowmal qiyaama. Wa yakuna, muy nekk, ar rasulu, yonantu bi di Muhammad, shahidan, di seede, alaykum, waral leen. Yéen yéenay seede umma yu njëkk ya, waaye yéen seen yonantu mooy doon seen seede. Ndax borom bi subhaanahu wa taala ci tabeem ak tedd ngam ak ngëneelam ci la defee umma bi di umma bi gën. Moo tax wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan, baatu wasat digg doomu lay firi, waaye ci lugatul Quran bi gën lay firi. Li koy firndeel mooy laaya bi buur ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay gën ji xeet woo xam ne Yàlla bind na ko ci mbindeef yi. Aaya bi ne wa kadalika, niki noonu, maanaam gindi giñ leen gindi moo sabab jaalnaakum, ñu def leen, ummatan, ngeen di xeet, wasatan, bi gën, li takunu, ngir ngeen nekk, shuhada, adi way seede, ala naasi, waral nit ñi. Boo xoolee umma bu mujj bii muy ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci ñoom la def ngëneel loolu. Li Yàlla dëxëñ ci ñoom ñépp moo tax ñu yéwén ci doon ay seede yoo xam ne ñooy seede jaam yi ëllëg yowmal qiyaam. Ndax Yàlla su fangee jaam yi yépp ñu toog ñépp nag, dafay laaj yonantu yi, laaj xeet yi, comme ni ko Alquran nettale: fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Dinañ laaj ñi nga xam ne ci ñoom lañ yónni yonantu yi, waaye dinañ laaj yonantu yi. Bu mbindeef yépp dajee ci péncam Yàlla, Aadama mi Yàlla njëkk sos ci mbindeef ak ci mujj sos ci doomu aadama, muy nit ak jinne ak malaaka, ñéppay teew ci pàkk boobu. Yàlla nag ki muy njëkk xisaab mooy xalam, di bindukaay bi. Bu ko defee day laaj lawxu ne ko: ndax xalam jottali na la ma ko santoon mu jottali la ko? Lawxu daal di saxal ni xalam jottali na ko, maanaam bindukaay bind na ci kawam. Ñu laaj lawxu, laaj Jibril ndax lawxu jottali na ko téere sàngam bu ko Yàlla santoon mu jottali ko Jibril ngir ñu jottali ko yonentab nàngam wala yonentab sàngam. Bu ko defee lawxu wax ni jox na Jibril, Jibril dëggal loolu. Jibril tamit ñu laaj ko ndax jottali nga Nuux liñ la yónni woon nga jox ko ko? Mu ne waaw kay, jottali naa ko. Bu ko defee nag ñu laaj xeetab Nuux, ndax Nuux la ñuy laaj sax ne ko ndax jottali nga li la Yàlla joxoon ngir nga jox ko saw xeet? Nuux ne jottali naa sama xeet, waaye dañoo weddi. Yàlla laaj xeet wi Ne ko ndax Nuux jottali na leen la ma yónni woon ci moom? Xeet wi weddi ne maa jaana min bashirin wala nazir, kenn kuy béglee àjjana musuñoo dikkal, waaye képp kenn kuy xuppee ci safara musuñoo dikkal. Fasaasa nag la ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jug seede ne yonantu yi yëpp jotal nañ, Nuux jotal na, waaye xeetam dañuy jug ne yow Yàlla, ana lu tax xeet wii di seede te ñooy xeet wi mujj ñëw? Bu ko defee nag suñ boroom subhaanahu wa taala wax umma bii di ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen nan ngeen mën a seedee xeetu Nuux te yéen ngeen ñëw ci seen ginnaaw ci ay siècle siècle, ci ay maasi maas. Xeet wi ne yow Yàlla yaa wàcce ci ñun téere muy alquran, téere boo xam ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, neen du ko dikkee ci kanamam ak ci ginnaawam, maanaam du rax dara lu ci bokkul. Nga wàcce ko ci suñu yonantu, suñu yonantu jottali ko, ñu dégg ci saar wi inna arsalna nuuhan ila qawmihi an anzir qawmak. Inna ñun Yàlla arsalna ñoo yónni ila nuuhan nuuxu ila qawmihi ca xeetam wa, an anzir ne ee yow nu waaral qawmaka saw xeet. Yàlla ne yow Muhammad sa xeet wi kat dañoo màndu, kon ñoom mat nañ seede. Bu ko defee nag yonentu ne sama xeet xeet wu màndu la, tey tamit ay tànneef lañ, looloo tax ñu mat a seede. Bu ko defee ñu taxaw doon lay ci mboolem yonentu yi ak seeni maas. Loolu nag la buur di nettali foofu li takunu shuhadaa ala nnaas, ngir ngeen nekk di seede waral nit ñi. Bu ko defee yéen itamit wa yakunu mu nekk ar rasulu seen yonentu bii di Muhammad alaykum waral leen shahidan bi ab seede. Wa ma jaalna defuñu alqiblata seen jubluwaay allati bi nga xam ne kunta nekkoon ngeen alayha di ko jublu, te mooy kaaba gi ci njëlbeen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan julli jublu kaaba gi, ba mu gàddaayee la jublu baytul maqdis, julli na fa lu mat at ak 10 fan ak 10 weer ak am na ñu ne at, am na ñu ne déedéet 10 weer la ak juróom-ñaar. Ala kulli xaal jublu na baytul maqdis ngir di ut lum yéwénoo ak ñam fa fekk. Ginnaaw gi nag mu soppi xibla bi, moo tax buur ne wa ma jaal naa defuñu alqiblata sa jubluwaay wa allati bi nga xam ne kunta nekkoon nga alayha di ko jublu, illa li naalama, soppiwuñ jubluwaay boobu lu dul ni rek dañoo bëgg a xam man yattabiu ana kenn mooy topp ar rasula yonantu bi, dëggal ko ci soppi googu nga xam ne soppi na ko xibla bi, mimman yanqalibu ak nga xam ne dafay wëlbatiku ala aqibayhi wane ginnaaw. Ndax ba ñuy jublu baytul maqdis, ñi gëm ak ñi gëmut ñépp baytul maqdis rek lañ jàppoon ni mooy penku. Kon pour ñu xam ñi gëm ak ñi gëmut faaw rek mu soppi penku. Bu ko defee ñi ko topp ci jublu kaaba gi mu xam ni ñoo gëm, ñi nga xam ne dañoo lànk ne duñ jublu kaaba gi ñu xam ne ñii kat seen ak ngëm dëgërut, dañuy sikki sàkka ci mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne wa in kaanat, donte que soppi xibla bi la kabiratun lu jafe la, illa ala allazina ndare ci gaa ñi nga xam ne hadallah Yàlla gindi na leen. Léegi nag saxaaba yi ne ñi nga xam ne nag julli woon nañ ci baytul maqdis tafaatu wala sax ñuy dund seen julli yooyu, ana lu ci Yàlla wax? Yàlla ne wa ma kaana allahu, déet Yàlla di Nekk li yudia di aji sànk imaanakum seen ak julli. Imaanakum fii julli lay firi, ay salaatukum ila baytil maqdis. Inna Allaha, nak buur Yàlla, la raufun aji ñeewante la, rahimun aji yërëme la, binnaasi ñeel nit ñi. Rauf ak rahim ñoom ñaar ñëpp yërmande la ñuy firi, waaye wax nañ ni rauf mooy yërmande gi gën a sori. Qad nara, gis nañ yow Muhammad, taqalluba wajhika, sa soppandik xar kanam, fi samaa'i, ci asamaan. Maanaam li ngay jublu baytul maqdis yëpp, gis nañ la yaa ngi yenale sa xar kanam gi ci asamaan di ñaan Yàlla pour mu jox la penku bi gën. Waaye nag na nga xam ni falan walliyannaka, dinañ la soppil, qiblatan, penku, tardaaha, bu nga gërëm. Fa walli, na nga jubale, wajhaka, sa xar kanam, chatral masjidil xaram, ci wàllu masjidil xaram, te mooy kaaba gi. Wa xaytuma kuntum, fu ngeen mënti nekk nag ci kaw suuf, fa wallu wujuhakum, na ngeen xenale seen xar kanam yi, chatrahu, ci wàllum kaabatullah, muy baytullahi xaram. Wa inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne utul kitaaba, joxeef na leen téere, la yaalamuuna, xam nañ ni annahu lxaqu, ne liy dëgg te dëgg mooy jublu kaaba gi ci julli, te dëgg googu sax na, min rabbihim, tukkee ci seen borom, te sax na ci seeni téere yi tamit. Wama allahu, tët Yàlla, bi gaafilin, di aji bàyyi ndax càggante, amma yaamaluun, ci li nga xam ne ñu ngi koy jëfe. Wala in atayta, ndem dikkee nga, alladina, gaa ñi nga xam ne utul kitaaba, joxeef na leen téere, bi kulli aayatin, ci bépp kaawteef, boo leen indiloon bépp kaawteef ngir ñu dëggal sa penku bi, maa tabiu, duñ topp, qiblataka, sa penku muy baytullahi alxaram. Wa ma anta, kon boog déet yow, bi taabiin, ngay topp, qiblatahum, seen ak penku. Wa ma baaduhum, déet lenn ci ñoom, bi taabiin, ñuy topp, qiblata baadin, penkub ñi ci des. Maanaam yahud du topp penkub nasaraan, nasaraan du topp penkub yahud. Wala in ittabaata, nem topp nga, ahwaahum, seen bànneexu bakkan yiñ lay woo, min baadi ma jaaka, ginnaaw ba dikkalee la, min al ilmi, ci xam-xam muy wax yu, innaka, bu boobaa, idan, fa saasi, la min alzalimin, di nga bokk ci way tooñ. Alladina, gaa ñi nga xam ne aataynaahumul kitaaba, jox nañ leen téere yi, yaarifuunahu, xam nañ Muhammad, kama yaarifuuna abnaahum, nañ xamee seeni doom. Xam nañ Muhammad, xam nañ téere bi niñ xamee seeni doom. Buur waxul ni xam nañ ko niñ xamee seeni baay, ndax doom dafa umpule ci baayam lu baree bari, waaye nag baay umpulewul dara ci doomam. Moo tax mu ne yaarifuuna kama yaarifuuna abnaahum, xam nañ Muhammad wala xam nañ téere bii di alquran comme ni ñu xamee seeni doom. Wa inna fariqan, naka kuréel, minhum, bu bokk ci ñoom, la yaktumuuna, dañuy nëbb, alxaq, dëgg gi, muy melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ tudd ci seen téere yi, wahum, te fekk ñoom kat, yaalamuun, ñoo gën a xam ni yonentu boobu mooy yonentu dëgg. Alxaqu, dëgg, min rabbika, mooy tukkee ci sa borom. Fala takunanna, bul bokk mukk, min al mumtarin, ci way sikk yi. Wali kullin, ñeel na bépp xeet ci xeet yi, wijhatun, ak jubluwaay, muy qibla. Huwa, moom xeet boobu, mu walliha, moom lay jublu. Fastabiqu, na ngeen njëkkante, alxayraat, topp ya, maanaam na ngeen njëkkante yiw ya, te yiw ya mooy topp Yàlla. Aynama takunu, fu ngeen mënta nekk, yati bikum, dina leen dikkee, allahu, Yàlla, jamian, mboole seen. Inna allah, naka buur Yàlla, qadirun, aji attan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Alquran mu ngi ñuy digal ci ñu gaawantu njëkkante ci lu baax. Moo tax dundu doomu aadama bi Warta làmboo lu duwut lii. Mooy li Yàlla wax: saari'u ila magfiratin, daw leen gaaw jëm sàkku ndigal, njëggal ak Yàlla. Ak li mu wax: saabiqu, dox leen gaaw njëkkante ci yu baax yi. Mu dellu waxaat fii ne: fastabiqul xayraat, na ngeen njëkkante ci yiw ya. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne: baadiru bil amali salihati qabla an tashgalu wala qabla an tushgilu. Na ngeen njëkkante di jëf-jëf yu baax yi balaa ngeen di ñàkk jot. Kon da ngay gis ni mbiram diine dafa laaj gaawtu, ndax laajut yàq temps. Kon nag nañ gaawtu. Gaawtu wii nag mu ñuy sant mooy ñuy julli julli ya ci waxtu ya, comme ni ko yonentu jàngalee: awwalul waxti ridwaanun wa axirul waxti afuhu tabaraka wa taala. Njëlbeen ak waxtu wi ngërmandeg Yàlla nga ciy jëlee, mujjeg wax ji waxtu wi njëggal ak borom bi tabaraka wa taala nga ciy jële, comme ni ko xadis bi jàngale. Boo demee ci aljaamiu saxir dinga ko fa fekk. Buur nag ne: wa min xaysu xarajta, foo mënti génn yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir tukki, ak foo mënta jëm ci kaw suuf, fa walli, na nga xenale, wajhaka, sa xarkanam, shatral masjidil xaram, ci wàllu masjidil xaram. Wa innahu lal xaqu, loolu de mooy dëgg gi, min rabbika, bu tukkee ci sa boroom. Wa xaytuma kuntum, fu ngeen mënta nekk, mu baamuwaat ko, fa wallu, na ngeen xenale, wujuhakum, seen kanam ya, shatrahu, ci wàllu masjidil xaram. Mu baamu ko ngir feddali ay waxam, waaye tamit ngir am lum ci yokk luy dindi sikk. Te mooy rek li allaa yakuna, ngir mu bañ a nekk, li naas yi, nit ñi, muy yahud yi ak nasaraan yi, aleykum, ci yéen, xujjatun, ab lay, ndax ñoom xam nañ xam gu wér ni seeni téere tudd nañ ni penku yonent bii dikki baytul haram lay doon. Kon boo jubloo feneen rek dinañ am lay ci sa kaw. Illa alladina, ndare gaa ñi nga xam ne zalamu, tooñ nañ, minhum, te bokk ci ñoom. Fala, ñooñ nag, maanaam ñi ngay waar ba sonn nanguñ laa dégg, fala taxshawhum, bu leen leen ragal, waxshawni, na ngeen ma ragal, te ragal ma mooy jëfe samay ndigal. Wali utimma, nekki noonu yi tamit dama lay jubluloo penku ngir matal ni'amati, sama xéewal, aleykum, ci yéen, wala allakum, te boo yéen, tahtaduun, ngeen gindeeku jëm ci dëgg te sax ci dëgg googu. Kama arsalna, naka lañ yónnee, fiikum, ci yéen, rasulan, ndaw, minkum, bu bokk ci yéen, fiikum, ci yéen xeet wi, minkum, bu bokk ci yéen arab yi, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yetlu, muy wàcc, muy jàng, aleykum, ci yéen, ayatina, suñu alquran ci, wa yuzakkikum, mu di leen sellal, di sellal seen xol yi ci bokkaale, wa yuallimukum, mu di leen jàngal, alkitaaba, téere bii di alquran, wal xikmata, ak xam-xam gu am njëriñ, te mooy shariatu, wa yuallimukum, mu leen di jàngal, maa, loo xam ne, lam takunu, musuleen woon nekk, taalamuun, di ko xam. Kon nag fadkuruni, na ngeen ma tudd, tudd leen ma te fàttaliku ma. Nan lañ koy tuddee ak nan lañ koy fàttalikoo? Mooy nañ julli, nañ sàbbal Yàlla, nañ ko màggal, nañ wax alhamdulillah, nañ wax laa ilaha illa allah. Mu ne bu boobaa nag azkurukum, ma tudd leen. Rot na ci xadis alqudsi, buur ne képp ku ma tudd ci boppam ma tudd la ci sama bopp, waaye képp ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mi gën bi ma tuddee. Imaamu Buxaari solo na xadis boobu, imaamu Muslim solo na xadis boobu. Kon fadkuruni, tudd leen ma, azkurukum, ma tudd leen.
Washkuru lii, te na ngeen sant sama xéewal ci jëfee sama ndigal. Wala takfuruni, bu leen weddi mukk xéewal yi ma leen di defal. Léegi nag muy jàngale li nga xam ne mooy yool wi Yàlla def ci muñ ak jihaar. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaañ gëm Alquran, istaayinu, na ngeen sàkkoo dimbalndiku, bi sabri, ci muñ. Te muñ mooy bi ci njëkk mooy nga sax ci muñ di topp Yàlla, topp yi la Yàlla digal nga toppee ko ko, waaye nga bàyyi tere yim la tere. Wasalaa, na ngeen dimbandikoo julli. Kon na ngeen dimbandikoo julli ak muñ. Inna Allaha, naka buur Yàlla, maa saabiriin, mi ngi ànd ak way muñ yi ci di leen dimbali. Wala taqulu, bu leen wax mukk, liman yuqtalu, ñeel ñi nga xam ne rayeef na leen, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, amwaatun, ne way dee lañ. Bal, li fi ne, axyaun, way dund leen, walakin, waaye, laa tashurun, yéen yëgu leen ñooñu ni ñuy dunde. Loolu nag di jàngale bu rëy bu Yàlla di jàngale. Ñi foog ni ñi dee ci toolu xare dee nañ, buur ne bu leen leen wax mukk ni dee nañ. Kon mu mel ni sax dafa xaraamal wax ni ñooñu dee nañ, ndax ñi ngi dund, ndax ñoom seen ruuxu ay picc yu nëtëx yu vert ñoo koy gàddu di naaw ak moom ci biir àjjana fu mu leen soobe. Kon bu kenn wax ni shuhadaa yooyu way dee lañ, waaye ñuy dund leen ci àjjana. Wax na ci beneen aaya sax ne: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, bu leen njortu ni ñi nga xam ne reyeef na leen ci yoon Yàlla ne way dee leen, bal li fi ne axyaun, way dund leen, inda rabbihim, fa seen borom, yurzaquun, ñu di leen di wërsëgal. Moo tax shuhadaa yi Yàlla dafa dëxëñ ci ñoom ay karaama. Alshahada laha karamatun, alshuhada wajadu karamat laysa lil anbiya. Am nañ ñoom ay karaama yoo xam ne anbiya yi sax amuñu ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla dafa jox shuhadaa yi juróom benni ponk, juróom benni jikko, juróom benni jagle yoo xam ne ñoom rekk la ko jagle. Bi ci njëkk mooy buñ leen rayee, seen toq bi njëkk a toq ci suuf ci deret, fa la leen di Yàlla di jéggalee seen mbooleem bàkkaar. Ñaareel bi mooy ci saasi la leen Yàlla di yóbbu ci seen kër ci àjjana. Ñetteel bi mooy Yàlla daf leen di solal koronu buur boo xam ne ñu ngi ko defaree ci yaaquuta bi gën, maanaam taajal yaaquutati, te taaj boobu minhu xayrun min addunya, li ci nekk moo gën ci àdduna, moo gën àdduna ak li ci biiram. Bokk na ci li leen Yàlla jagleel, dina leen may ci xuurul ayni lu mat 72 ci ay soxna. Bokk na ci lim leen may, dinañ tinu 70 ci seeni jegeñaale, waaye tamit dee gi ñuy dee noonu duñ ko sax yëg. Loolu jagle la yu leen Yàlla jagleel. Boo demee ci Sunanu Tirmisi, Tirmisi mu ngi koy leeral ci kitaabul jihaad, ci fadailul jihaad. Kon nag buur ne: wala nabluwannakum, def na leen nattu, bi shay'in, ci mbir. Mbir mi ma leen di nattoo nag mooy minal xawfi, ci ragal seen noon, wal juu'i, ak li nga xam ne mooy xiif di bekkoor, wa naqsin, ak wàññeeku, minal amwaali, ci alal, mooy seen alal di yàqu, wal anfusi, ak i bakkan, muy seeni doom, wa samaraat, ak i meññeet. Bu boobaa nag, bu loolu amee, obashiri, na nga bégal, assaabiriin, way muñ yi ci balaa, na nga leen bégalee àjjana. Alladina, gaa ñi nga xam ne, ida asaabathum, bu leen laalee, musibatun, ak balaa, qaalu, ñu ne, inna, ñun kat, lillahi, ñeel nañ Yàlla, Inna, te ñun, raaji'uuna, way dellu leen, ilayhi, ci Yàlla. Ñun Yàlla lañ ñexel te ci Yàlla la ñuy del. Wax nañ ni rot na ci xadis ne yonentu ne képp koo xam ne musiba da koo dal, mu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla daf ko ci fay ba pare kuutalal ko musiba boobu, defal ko ko yiw wu bare bare. Bokk na ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni làmp bi niital waa àjjana, inna anna misbaaha annabi sallallahu alayhi wa sallam tufia fastarja, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmpam dafa fayoon, fastarja, ko mu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sayyidatuna Aïsa ne ko: yonentu, lii làmp la. Yonentu ne ko: kullama saa al mu'min fa huwa musiba. Lépp loo xam ne rek gàllankoor na jullit rek, loolu musiba la. Kon bépp musiba dañ ci war a dellu ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaayika, ñooñu, alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Ulaayika, ñooñu, alayhim, waral nañ ci seen kaw, salawatun, ay julli, min rabbihim, bu tukkee ci seen boroom, wa rahmatun, ak i xéewal. Jullig Yàlla ci mbindeef mooy xéewal bi Yàlla di xéewee mbindeef bi. Jullig malaaka ci mbindeef bi nag mooy ñaan wi nga xam ne malaaka mu ngi koy ñaan Yàlla ngir mu jéggal mbindeef boobu. Jullig jaam bi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mooy sàkku ndollant. Aarif yi nag wax ni jullig Yàlla ci mbindeef yi mooy ijaadaat yi, ijaadaat yi nga xam ne moom la Yàlla di def, maanaam i julli ak sëlmal ijaad la ak imdaad, amal gi Yàlla di amalaat yi muy amal, ak itamit tëbb gi nga xam ne mu ngi koy tëbb yi muy tëbbe. Ñu mën cee dégg moo tax jaam bi du mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk lu dul ni dafay sàkku ci Yàlla mu jullil ko, ndax da ngay sant ki nga xam ne mooy zaatul aliya mu jullil la ci ismu martabaam. Noonu rek la mën a demee, ndax jaam bi amul capacité julli ci yonent bi, faaw mu sàkk ko ci boroomam. Kon jullig Yàlla njéggal rek la ak yërmande. Jullig malaaka yi ñaan la njéggal mu jëm ci nit ñi. Moo tax ulaayika, ñooñu, alayhim, waral na ci seen kaw, salawaatun, ay julli, min rabbihim, yu tukkee seen borom, wa rahmatun, ak i xéewal. Wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, almuhtadun, ñooy way gindeeku. Inna safa, naka safa, wal marwata, ak marwa, muy ñaari doj yooyu nga xam ne ñoo ngi ci Makka. Li ko tax a wàcc, boroom xam-xam yi wax nañ ni lu jiitu lislaam, doj woowu di safa ak marwa, ñaari xërëm ñoo fa nekkoon. Xërëm yi tudd Asaf, xërëm lale tudd Nailatu. Asaf ci lañ doon sàkkoo nandal, Naila ci lañ daan ñaanee bu ñuy dem ci xare. Léegi nag ba lislaam ñëwee, jullit ñi gis ni diiney lislaam diiney tawxiid la. Bu ñuy wër kaaba gi, ñu bàyyi dem li ñuy wax, maanaam dem fii ñuy wax safa ak marwa, ngir jàpp ni buñ demee safa ak marwa dañuy jaamu xërëm ya. Léegi nag ñu sikki sàkka si ab bis, ñu laaj Anas Ibnu Malik ci safa ak marwa, mu wax leen ne leen ñaari xërëm yooyu ñoo fa nekkoon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne kat bu ñuy aj faaw ñu dem fa. Kon loolu la buur di jàngale, di wax ni inna safa, naka doju safa, wal marwata, ak marwa, min sha'airillah, ñaari montagne lañ yoo xam ne ñu ngi bokk ci bërëb màndarga yi bërëb jaamu Yàlla yi. Fa man xajja, képp ku aj na, albayta, néeg ba, Aw i'tamara, wala mu umra, fala junaaha, déet muy am benn bàkkaar, alayhi, di ko waral, an yatawafa, ngir mu wër, bihima, ci Safa ak Marwa, maanaam mu dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Wa man tatawwaa, képp ku coobarewu na, xayran, ci yiw, fa inna Allaha, naka buur Yàlla, shaakirun, aji sant lamu, alimun, aji xam la. Inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne, yaktumuuna, dañuy nëbb, ma anzalna, la wàcceef nañ ko, minal bayinaati, ci ay lay yu bir, wal huda, ak njub. Aaya yi dafa wàcc ci yahuud yi, ndax ñoom xamoon nañ melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ ko doon nëbb. Bokk na ci yiñ doon nëbb yi tamit mooy aaya boobu nga xam ne mooy aayatul rajmi ci ñoom ak melaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax buur ne: inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne, yaktumuuna, dañuy nëbb, maa, li nga xam ne, anzalna, wàcce nañ ko, minal bayinaati, ci lay yu biir, wal huda, ak njub, min baadi ma bayyannaahu, ginnaaw bañ ko leeralale, linnaasi, ñeel nit ñi. Nit ñi nag mooy yahud yeeg nasaraan yi, fil kitaab yi, ci seen téere yi. Ulaayika, ñooñee, yal'anuhumullahu, Yàlla soril na leen yërmandem, wa yal'anuhum, rëbb na leen, allaa'inuun, rëbbekat yi, muy malaaka yeeg jullit yi. Inna allazina, naka gaa ñi nga xam ne, taabu, tuub nañ dellu seen boroom, wa aslahu, ñu yéwénal seen jëf, wa bayyanu, ñu leeral li nga xam ne nëbboon nañ ko ginnaaw ak seen tuub, fa ulaayika, ñooñ de, atuubu, dinaa tuub, maanaam dinaa jéggal, alayhim, waral leen, naa leen nangul seen tuub. Wa ana taman attawaabu, maay jéggalaa koon tuub, arrahim, maay nangoo koon tuub, arrahim, maay aji bale. Inna allazina, naka gaa ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, wa maatu, ñu dee, wa hum, te ñoom, kuffaarun, di ay xéefar, ulaayika, ñooñu de, alayhim, war na ci ñoom, laanatullahi, sorik yërmandeg Yàlla, wal malaikati, ak rëbbaangeeg malaaka yi, wan naasi, ak nit ñi, ajmain, mboole seen. Xaalidiina, ñu yay beelu, fiiha, ci safara. Laa yuxaffafu, deefut woyafal, anhum, ci seen kaw, al azaaba, mbugal ma, lu tolloog xef ak xippi, wala hum, te déet ñoom, yunzaruun, ñu di leen di muñal. Mu bàyyi loolu nag di jàngale njàngale mu am solo moo xam ne dafay saxal kenn nag Yàlla gi. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan juróom-ñaar, bind suuf juróom-ñaar, bind jaww ji, yëkkati asamaan mu tiim la te gisuñ lu ko téye, bi xayri amadin tarawnaha, tàllal suuf, takk ko ba mu toog ci benn place ba doomu aadama bi mën fee dund. Asamaan nga di ko séen te mënoo koo laal, mënoo xam fu mu ne. Yooyu yëpp ci ay xeetu kéemaan Yàlla def ko ngir jàngale ni moom mooy kenn ki, moom rek moo yeyoo jaamu. Niki noonu guddi ak nim day, bëccëg ak nim day, ñuy weccalantoo, te yow sax doo yëg ni guddi gaa ngi dem, doo yëg ni bëccëg gaa ngi dikk. Niki noonu gaal yi ngeen di defar teg ko ci kaw géej, Yàlla wattu leen ba ngeen di ci mën a transporter luy jëriñ nit ñi. Ba nga soxlaa meññeef ci kaw suuf, mu tawal la, dundal ci suuf si, nga am ci meññeef. Yi ñëpp di ay tegtal yoo xam ne jaam bi daf ci war a góorgóorlu ngir kennal boroomam. Ba loolu yépp amee nag, mu am ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy sàkkal Yàlla ndend. Buur nag ne, ndax yahud yi dañoo ñëw ne ko dañoo bëgg nga melal ñu sa boroom, wax ñu ni sa boroom mel. Buur ne: wa ilaahukum, seen boroom ki nga xam ne mooy ki yeyoo, ki yelloo jaamu, ilaahun, boroom la boo xam ne, waaxidun, kenn la. Kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci turam.
Laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, kudut moom, dara nekku fi lu duhut Yàlla. Moo tax laa ilaha illallah dañ koy firi ci ñetti anam: amul buur bu ñuy jaamu bu dut Yàlla, amul ku yelloo jaamu ku dut moom. Waaye nag bi gën a wér mooy laa mawjuda illallah, dara amut lu dut Yàlla. Ndax am ak Yàlla gi rekk mooy am ak dëgg, xam yi ci des yëpp ay majaas lañ, lu ñuy foog la te nekkut. Laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, kudut moom. Arrahmaanu mooy aji bale, mooy aji yërëme, di aji xéewale ci mboole mbindee fi. Arrahim mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Inna fi xalqi samaawaati, naka nekk na ci mbindab asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf, ak li nekk seen diggante ci ay kéemtaan, waxtilaafi layli, ak wuuteg guddi gi, wa nahaari, ak bëccëg, dem gi guddi di dem, bëccëg di ñëw, ak yokk gi muy yokk léeg-léeg, ak wàññeeku gi muy wàññeeku léeg-léeg, wal fulki, ak géej, ak gaal, allati, bi nga xam ne, tajri, dina daw, fil bahri, ci géej gi, te du suux, bi maa yanfau naas, ci li jëriñ nit ñi, ci di leen transporter ak di transporter seeni marchandise. Wa ma anzala, ak la wàccee na ko Allahu Yàlla, mina samaay, mu tukkee ci asamaan, min maa in, ci ndox, fa ahyaa, mu dundal, bihi, ci ndox moomu, al arda, suuf, baada mawtiha, ginnaaw ak deeyam, wa bassa, mu tasaare, fiiha, ci suuf, min kulli dabbatin, ci mboolem aji dund, wa tasrifi riyaaxi, ak soppandikoom ci ngelaw, muy bàyyeekoo côté januub jëm côté shimal, ak tàngoor ba muy tàng, ak sedd gi nga xam ne dina ko sedd ci ay jamono, wa sahaabi, ak niir, al musaxari, yim tàggat, bayna samaay, nekk ci diggante asamaan yi, wala ardi, ak suuf, ci loo xam ne jaam bi mënut, maanaam mënut ci am benn pexe. Loolu lépp nag mu ne la ayatin, ay kaawteef la yuy tegtale kenn ak Yàlla, li qawmin, ñeel xeet woo xam ne yaqiluun, dinañ xalaat ci mbiram Yàlla. Moo tax Yàlla dafa ne na ngeen xalaat ci samay mbindeef, bu leen xalaat ci jëmm sama jëmm ji, bu ko defee ngeen xalku. Xalaat ci mbindeef ak Yàlla mën na laa yóbbu ci kennal Yàlla, waaye xalaat ci jëmm Yàlla ji moo gën a gaaw, moo waral xalku gi. Xalku gi mooy nga jeex rek ci jëmm Yàlla ji. Wa min annaasi, bëri na ci nit ñi, man koo xam ne yattaxisu, dafay jàpp, min dunillahi, wala si Yàlla, andaadan, ay bokkaale, muy xërëm, yuhibbunahum. Fii nag Yàlla dafay jàngale benn mashhad buy xewi ëllëg yowmal qiyaam. Mooy tey rek ñi taxaw di wooye seen bopp kilifa, di détourner nit ñi wala si yoonu Yàlla, di leen gëmloo seen bopp, fàttaleeroon Yàlla, ba nit ñooñu di leen jaamu ñëw. Ñooñu nag la Yàlla di wax fii, mooy ñi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam, bu Yàlla dajalee mboolem mbindeef yi, dina leen laaj ne leen: lu tax ngeen doon jaamu ñii? Bu ko defee nag ñooñu jug ne ñoom xamoon nañ ni yaay seen boroom, ñun santuñ leen woon mukk ñu jaamuñu, ñu dañtalu ci ñoom ba set wecc. Loolu la buur di nettali. Buur ne: wa min annaasi, bëri na ci nit ñi, man koo xam ne yattaxisu, dafay jàpp, min dunillahi, kuduhut Yàlla, andaadan, muy nawleb Yàlla, muy bokkaale, di xërëm. Yuhibbunahum, ñu di leen bëgg, di leen màggal, di leen toroxlul, ka xubbillah, ni ñuy bëggee Yàlla, comme niñ bëggee Yàlla. Walladina nag, gaa yi nga xam ne amanu, ñoom gëm nañ Yàlla, gëm alquran, ñoom nag ashaddu xubban lillah, ñoo gën a tab mbëggeel mu jëm ci Yàlla. Walaw tara, doonte ke gis nga yow Muhammad, alladina, gaa ñi nga xam ne zalamu, weddi nañ, is yarawul adaaba, bu ñu janoog mbugal mi, anna al quwwata, nag kattan, lillahi, ñeel na Yàlla, jamian, boole seen, wa anna Allah, naka buur Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar lamu ci mbugal. Is fàttalikul tabarra'a, ba mu dañtaloo, alladina, gaa ñi nga xam ne tubiu, toppeef na leen ci seeni njiit, min alladina, ci gaa ñi nga xam ne tabaawu, ñoo leen doon topp, ñu bañal leen seen topp googu, warawul azaba, ñu seen mbugal ma, wa taqattaat, ñu dagg, Al asbaaba, sabab ya, maanaam sabab yi leen jokkoon, bihim, ci ñoom, dañ talu ci ñoom ba set wecc. Wa qaala mu wax, allazina, gaa ñi nga xam ne tabaawu, ñoo toppe woon, law anna lana karratan, yow Yàlla, boo ñu mayoon rek ñu amaat ak dellu siwaat ci àdduna diir bu gàtt, fa natabarra'u, ñu dañ talu, minhum, ci ñoom ba set wecc, kama tabarra'u, ni ki lañ dañ taloo, minna, ci ñun bis bii tey. Kadalika, ni ki noonu, yurihim, la leen Yàlla di, yurihim, la leen di wane, Allahu, Yàlla, amalahum, seen jëf yu bon yi, xasaratin alayhim, muy mbugal woo xam ne, maanaam muy jëf joo xam ne mooy waral seen mbugal. Wa maa hum, te déet ñoom, bi xaarijina, di way génn, mina naar, ci safara. Yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm Alquran, kulu, lekk leen, mimma fil ardi, li suuf meññ, xalaalan, muy lu dagan, tayiban, di lu teey, wala tattabiu, te bu leen topp, xutuwaati cheytaani, ay jéegoy cheytaane, mooy yim leen di taaralal ngir ngeen koy def. Innahu, moom cheytaane, lakum, ñeel leen, aduwun, noon, mubiinun, bu di aji bir de, mooy seen noon bi gën a bir. Innama yamurukum, naka dina leen digal moom cheytaane, bi suu'i, ci xeetu bàkkaar yi, wal fahshaay, ak xeetu ñaawteef yi, wa an taqulu, dina leen digal ba ngeen di wax, alallahi, ci Yàlla, maa, loo xam ne, laa taalamuun, xamu leen ko. Dina leen digal ba ngeen di wax waral Yàlla loo xam ne amu leen ci benn xam-xam, te mooy ngeen di daganal lu xaraam, di xaraamal lu dagan. Wa ida qiila, ndem waxeef na, lahum, ñeel leen ñoom xéeféeru Màkka yi, ittabiu, topp leen, ma anzala Allahu, li Yàlla wàcce ci tawxiid ak lim daganal, qaalu, ñu ne déedéet, duñ ko topp de, bal li fi ne mooy nattabiu, dinañ topp, ma alfaynaa, lañu fekk yoon, alayhi, ci moom, aba ana, suñuy baay. Liñ fekkoon suñu baay di ko jaamu rek lañuy jaamu, muy ay xërëm, xaraamal ci seen bopp sawaib yi ak bahair yi. Buur ne awalaw kaana, moo yéen ndax da ngeen di topp seeni baay yi nga xam ne law kaana abaauhum, su fekkonte ne seen baay yooyu, laa yaqiluuna shay'an, xamuñu woon tus ci mbiram diine, wala yahtaduun, te gindeekuñu woon. Wa masalu alladina kafaru, naka misaalu gaa ñi nga xam ne dañoo weddi, seen melo ak ñi nga xam ne ñoo leen di woo ci njub. Différence u jullit bi, maanaam yéeféer bi, ak ki koy woo ci njub. Buur ne mi ngi mel ni rek ka masali lladi, misaala ki nga xam ne yanaiqu, dafay yuuxu ci kaw, bima la yasmau, ci loo xam ne, ci koo xam ne du dégg mukk, illa duaan, lu dut ku koy woo, wa nidaan, ak ku koy woo. Maanaam koy yuuxu, muy dégg yuuxu bi, waaye xamut ci baat yi ngay wax dara. Loolu la woo ki façon wu tëggam ci yoonu Yàlla di tegtal. Maanaam mu mel ni bàyyi ma boo teg ci sa kanam rek di waxeek moom, dina dégg baat yi waaye du xam li ngay wax. Buur ne summun, way tëx lañ, bukmun, way lu lañ, umyun, way gumba lañ, fahum, ñoom, laa yaqiluun, duñu xalaat, duñu xel. Yaa ayuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, kulu, lekk leen, min tayibaati ma razaqnaakum, ci lu teey liñ leen wërsëgal. Washkuru, na ngeen sant, lillahi, cant goo xam ne Yàlla la ñeel, in kuntum, ne nekk ngeen, taabuduuna, di jaamu, iyaahu, moom fot. Innama xarama, naka dina xaraamal Yàlla, alaykum, ci yéen, almaytatu, médd, waddamal masfuuxa, waddama, ak deret woo xam ne bu ñu rendee mooy deret bi puusu di tuuru, walaxma xinziirin, ak yàppu mbaam xuux ak mbaam àll, wa ma uxilla bihi li gayrillah, ak li nga xam ne tuddee nañ fa beneen tur bu duhut turab Yàlla ci rendi ga. Fa man turra, képp ku loru na, xayra baayin, mu nekk koo xam ne Xayra xaarijin ala almuslimin, génnut ci kaaduru jullit ñi. Loolu ci mazhabu imam Shafii. Aw xayra baaxin, mu ne aw xayra baaxin xayra mustaxnin bil jiifa, koo xam ne ma wujudi xayriha, koo xam ne moom géejalut ci li nga xam ne mooy medd woowu ànd ak mu am leneen. Bu ko defee nag, wala aadin, wala koo xam ne dafa jéggi dayo ci mooy, fala isma alayhi, kooku bàkkaar du ko ci fekk. Inna Allaha, naka buur Yàlla, gafuurun, aji bale la mu, rahimun, aji jéggale la. Mu bàyyi loolu di ñu nettali ahlul kitaab nan lañ gisee alquran ak nan lañ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne inna alladina, nag gaa ñi nga xam ne yaktumuuna, dañuy nëbb, maa li nga xam ne anzalnaa, wàccee nañ ko, minal kitaabi, ci téere bi di alquran, nga xam ne maa wàcce nañ ko ci seen téere ya. Kon nga xam ne dafa melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën ji meloom. Wa yashtaruuna, ñuy jëndee, bihi, ca moom, samanan, njëkk, qalilan, bu dee aji néew, muy njëgum àdduna. Ulaayika, ñooñu, maa yakuluuna, lekkuñu, fi butunihim, ci seen biir ya, illa naara, lu dul safara. Wala yukallimuhum, déet waxeeg ñoom, allahu Yàlla, yowma alqiyamati, keroog bis penc, ndax mere leen. Wala yuzakkihim, te du leen setal mukk ci seen bakkaar. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, bu dee aji tar. Ulaayika, ñooñu, allazina, mooy gaa ñi nga xam ne ishtarawu, jëndee nañ, abdalalata, cànkute, bil huda, jëndee nañ, jaay nañ seen njub jëndee ko cànkute, wala azaba, ak mbugal, bil magfirati, ci njëggal, jaay nañ seen njëggal jëndee ko mbugal. Fama asbarahum aka, fama asbarahum ala nnaar, ma ashadda sabrahum ala nnaar, aka nara yàgg seen ak muñ ci biir safara. Zalika, loolu, bi anna Allah, naka buur Yàlla, li ko sabab mooy nazzala, wàcce na, alkitaaba, téere muy Tawraat, bil xaq, ci dëgg. Wa inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne ixtalafu, wuute nañ, fil kitaabi, ci téere bi muy yahudi, la fi shiqaaqin, ñi ngi ci wuute, baidin, bu dee aji sori. Laysal birru, mbaax duut, an tuwallu, ngeen xenale, wujuhakum, seen xar kanam ya ci julli, qibalal mashriqi wal maghrib, ci wàllu penku wala ci wàllu sowu. Lii nag Yàlla daf koy wax di ci tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy yahud yi ak nasaraan. Ñoom foog nañ ni rek taxaw jublu penku wala taxaw julli sowu ci seen julli mooy dayo mbaax. Buur nag ne loolu duut mooy mbaax. Buur ne laysal birru, dee takk mbaax. Mbaax du rek ne an tuwallu, ngeen xenale, wujuhakum, ser anam ya ci seeni julli, qibalal mashriqi, ci wàllu penku wa, wal maghrib, wala ci wàllu sowu. Yahudi yi ñooy jublu wàllum sowu, nasaraan yi di jublu wàllum penku. Waaye nag buur ne walakin, li fi ne mooy albirru, mbaax dëgg mooy man ki nga xam ne ku baax dëgg mooy ki nga xam ne amana, gëm na, billahi, ci Yàlla, wal yawmil axiri, gëm bis bu mujj bi, wal malaayikati, gëm malaaka yi, wal kitaabi, gëm téere yi, wan nabiina, gëm mboolem yonent yi, wa atal maala, mu jël alalam jox ko, ala xubbihi, ci ñi koy teewoo, muy ñan? Zawil qurba, ñooñ jege ñaalem, wal yataama, ak jirim yi, wal masakini, ak way ñàkk yi, wabni sabil, ak tukkikat yi ko haajowoo, wa saailina, ak way laaj yi, wa fi riqaabi, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci buuma jaam nga goreel leen, wa aqaama salaata, nga sooga nag taxawal julli, wa ata zakata, joxe azaka, wal muufuuna, ak ñi nga xam ne dañuy matal, bi ahdihim, ci seen kóllëre, ida ahadu, saa yuñ faslante kóllëre ak Yàlla, faslante kóllëre yi tamit ak nit ñi, wa saabirina, ak way muñ yi, fil basaa ci tattat yi, wa darraa ak feebar yi, wa xiinal basi, ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu xay, muy waxtu yi nga xam ne ñu ngi ci xare wu tar. Ulaayika, ñooñu melo melo yi, alladina, ñooy gaa ñi nga xam ne sadaqu, ñoo dëggu ci seen imaan. Ulaayika, te ñooñu, hum, ñoom, Almuttaquun, ñooy way ragal Yàlla yi. Mu bàyyi loolu di jàngale aayab qisaas, muy fayu. Buur nag ne: yaa ayuha alladina amanu, ee yéen gaañu gëm Alquran, kutiba, farataal na, alaykum, waral leen, alqisaasu, fayu, fil qatlaa, ci way rey yi, ci melokaan biñ ko defee ak jëfin biñ ko defee. Alxurru, gor, bil xurri, ci gor. Bu gor rayee gor, gor woowu dañ koy rey, duñu rayee gor cib jaam, déedéet. Wal abdu, jaam, bil abdi, ci jaam. Wal unsa, jigéen, bil unsa, ci jigéen. Fa man ufiya min axiihi shay'un fattibaaun bil maaruf. Képp koo xam ne ufiya, maanaam jéggale na ci mbokkam mi faat, kooku dafa topp rek njëkk ak teraanga, waaye wa adaaun ilayhi bi ihsaan, dañuy jox ki nga xam ne mooy aji, maanaam aji faatu, ay mbokkam lañ leen di jox lu ñuy tudde diya. Diya boobu mooy ihsaan bi nga xam ne moom lay def. Ittibaaun bil maaruf mooy ñooñu nga xam ne ñoom la seen mbokk rey, ñu ñëw sàkku ci ñi ñu reyal, ñu bañ a jëflanteeg ñoom ci li nga xam ne mooy jëflanteeg bu tat, waaye ñu waxtaan ak ñoom ba laaj leen diya, ñu jox leen ko. Zalika, loolu nag, atte boobu, taxfifun, ay aji yombal la, min rabbikum, bu tukkee seen borom, wa rahmatun, mu yërmande. Fa man i'tada, képp ku jalgatina, baada zalika, ginnaaw lii, falahu, ñeel na ko, adaabun, mbugal. Maanaam ginnaaw ba nga baalee ba pare, wala ba nga rayee aji ray gi ba pare, boo jalgati waale waatee, falahu, ñeel na ko, adaabun, mbugal, alimun, bu dee aji tar. Wala kum, ñeel na leen, fil qisaasi, ci fayu, xayaatun, des ak dundu, yaa ulil albaab, yéen borom xel yu sell yi. Bu doon ku rey ñu rey ko, kon léegi rey jeex fi. Moo tax Yàlla ne ñeel na leen ci fayu des ak dund, yéen borom xel yu sell yi, laallakum, boo yéen, tattaquun, ngeen ragal Yàlla. Mu bàyyi loolu di jàngale aaya bi nga xam ne mooy aaya bu wasiya. Buur ne: kutiba, farataal nañ, aleykum, ci yéen, ida xadara, ndeem teewee na, almawtu, dee, ahadakum, kenn ci yéen. Kenn ci yéen bu deeyee, bu demee ba deew tee ci moom, teew ci moom, in taraka, ndem bàyyi na, xayran, alal, alwasiyata, alwasiyatu, wasiyatu fi naibu faayil la. Mu ne alal jooju na ci def li nga xam ne mooy ndénkaane, lil walidayni, ñeel ñaari wayjur yi, wal aqrabina, ak jege ñaale, bil maaruf, cig màndute, mooy mu bañ a paase sulusul maal, maanaam benn ceeru alal bi. Xaqan, loolu nag dëgg la goo xam ne alal muttaqin, Yàlla waral na ko ci way gëm yi. Aaya bi ñu ne aayab miiraas bi ñëw ci suuratu Nisaa yi moo ko folli. Li ko gën a dëgëral, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa wasiyata li waarisi, képp kuy donn kenn du la dénkaaneel dara. Wa man baddalahu, képp koo xam ne soppi na ko, baadama samiahu, ginnaaw ba mu amee xam-xam ci lii ñuy wax, fa innama ismuhu, naka bakkaaram, ala alladina, mi ngi jëm ci ñi nga xam ne yubaddilunahu, ñoo ko soppi. Inna Allaha, naka buur Yàlla, samiun, aji dégg la mu ci mboolem seeni wax, alim, aji xam la ci mboolem seeni jëf. Fa man xaafa, képp ku ragal na, min muusin, ci aji dénkaane, janafan, ak jàng, aw isman, wala bàkkaar bu muy tay di ko def, maanaam mu jël ci alal ji lu ëpp sulusul maal, fa aslaha, mu yéwénal, baynahum, seen diggante, diggante muusi bi ak muusaa lahu, maanaam ki nga xam ne muusi la, mooy dénkaane, ak ki ñuy dénkaaneel, kooku fala isma alayhi, kooku dara bàkkaar waru ko ci. Inna Allah, naka buur Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, aji jéggale la. Mu bàyyi loolu di jàngale attey koor. Buur ne: Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, kutiba alaykum, farataal nañ ci yéen, assiyaamu, koor. Farataal nañ ci yéen koor de, yéen ñi gëm alquran, farataal nañ ci yéen koor. Kama kutiba, naka lañ ko farataale, ala alladina min qablikum, ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci ay maas, laallakum, boo yéen, tattaquun, ngeen ragal Yàlla. Yàlla farataal ci ñun koor niñ ko farataale ci ñu jiitu woon. Loolu nag xikma bu rëy nekk ci. Doomu aadama lum xamut, boo ko bëggee defloo dina jafe, waaye doomu aadama am na jom joo xam ne soo ko ne kat diw def na nangam, dina fexe ba def li diw def. Moo tax Yàlla xakiim la, waxeeg ñun nii nañu lii ma leen di sant kat, santoon naa ko ñi leen jiitu woon, te ñoo leen gënoon a tatle fuuf, te jëfee woon nañ ko. Yéen nag jëfee leen ko, boo yéen rek ngeen ragal Yàlla, maanaam bu boobaa ngeen am taqwa. Ayyaaman, muy ay fan, maadudaatin, yu néew ci li ñuy lim, muy ay fan yu néew ci li ñuy lim, te mooy weeru koor, 29 fan wala 30. Fa man kaana, képp ku nekk na, minkum, ci yéen, maridan, di aji tawat, di feebar. Kon ñu ngi wax ñi nga xam ne dinañ leen noppal ci koor. Ki ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne bu ko boole koor feebar bi dina yokku, wala sax feebar na ba wér, waaye bu ko boole koor feebar bi ñëwaat, wala feebar bi wér na waaye des na ci yaramam, bu ko boole koor feebar bi ñëwaat. Kon kooku, fa man kaana minkum, képp koo xam ne nekk na ci yéen, maridan, di aji tawat, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, fasoo tukki lu jiitu muy fas kooru bisam ga, tukki woo xam ne nag dafay mat masafatul qasr, fa iddatun, kooku na lim fan yooyu mu dog, fay ko nag, min ayaamin uxar, ci yeneen fan yi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaaw koor gi. Wa ala alladina, war na ci gaa ñi nga xam ne yutiiquunahu, attan nañ ko, fidyatun, maanaam yutiiquunahu, attanuñ koor, fidyatun, leele, maanaam joxe fidya. Fidya mooy lan? Mu ne taami masakin, joxe li nga xam ne mooy ñam, joxe muddu saa su ne. Fa man tatawwaa, képp ku mën a joxe lu ëpp muddu, xayran, ci yiw, man fa man tatawwaa, képp ku coobare woo, xayran, ci yiw, maanaam joxe lu ëpp muddu, fa huwa, loolu coobarewu boobu, xayrun lahu, yiw la ñeel ko. Waaye nag wante sumu, ngeen woor, xayrun lakum, moo gën ci yéen ngeen di dog di joxe fidya ci seen waxtu tukki wala feebar. In kuntum muminin, in kuntum taalamuun, bu fekkente ne xam ngeen yiw gi nekk ci koor. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne koor ba muy soog a wàcc, ku mu neexaan woor, ku mu neexaan bañ a woor, waaye da ngay lele. Ñu ne aaya boobu loolu lay junj. Waaye nag mu am beneen aaya bu ñëw bu dindi lool. Buur ne: shahru ramadan allazi, weeru koor yi nga xam ne, shahru mooy firi weer, ramadan mi ngi jugee ci ramat, ci xeetu tàngoor la. Moo tax weeri koor ak foo nekk nu mu neex neex neex, faaw nga yëg coono. Moo xam ngay liggéey wala nga bañ a liggéey, waaye faaw nga yëg coono rek, ndax noonu la ko Yàlla mooñaale. Weer woowu nga xam ne unzila, wàcceef na fii ci weer wi, alquran, alquran hudan, muy njub, alquran moom muy njub, linnaasi, ñeel nit ñi, wa bayinaatin, di lay wu bir, minal huda, bu jugee, maanaam lay woo xam ne ci njub rek la lay teg, wal furqaan, lay woowu nga xam ne mooy teqale diggante dëgg ak caaxaan. Fa man shahida, képp ku teewee na, minkum, ci yéen, ashahra, weer wii di weeri koor, fal yasumhu, na ko woor. Ndigal lii nag moo waral képp ku fekkee weeri koor na ko woor. Kenn sañatut fekkee weeri koor Te amoo benn ngànt te doo woor. Wa man kaana, képp ku nekk, maridan, di aji tawat, aw ala safarin, wala muy tukki, fa iddatun, na lim fan yooyu, fay ko, min ayaamin uxar, ci yeneen fan yi di ñëw. Yuridu llahu, Yàlla, bu Yàlla namm na, bikum, ci yéen, al yusra, ak yomb-yomb, da leen a namm yombal rek. Moo tax aji tukki ak aji feebar mu ne nañ bàyyi ba yeneen fan ñu fay ko. Wala yuridu, bëggul mukk, bikum, ci yéen, al usra, jafel, jafe-jafe. Wali tukmilu, ngir ngeen matal, al iddata, dëhël ba, lim wa nga xam ne mooy 29 fan wala 30. Wali tukabbiru, waa ngeen kabbar, ngeen, wali tukabbirullah, ngeen màggal Yàlla, ala ma hadakum, ci lim leen may, wa laallakum, boo yéen, tashkuruun, ngeen sant Yàlla. Wa ida saalaka, dem laaj na la, ibaadi, sama jaam bi, anni, ci man, ne ko fa inni, man, qaribun, ku jege la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko allahu qaribun fa naajihi, fa nunaajihi, am baidun fa nunaadihi jihaaran. Ñu ne ko ndax Yàlla dafa jege ñu deeyaaleeg moom wala ku sori la, nañ ko yuuxu ci kaw ngir mu mën ñoo dégg? Yonentu ne Yàlla ku jege la. Loolu la buur di wax ni wa ida saalaka ibaadi, samay jaam suñ la laajee, anni, ci man, fan laa ne, ndax dama jege wala dama sori, buur wax na ni wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, moo la gën a jege sa buumu xol. Mu ne fa inni, man, qaribun, ku jege la, ujibu, dinaa nangu, daawata daayi, ñaanab aji ñaan, ida daani, saa yu ma ñaane. Fal yastajibu lii, nañ ma wuyu si, wal yuminu bi, tañ gëm ma, laallahum, amaan na ñoom, yarshuduun, ñu gindeeku. Uxilla, dagane, dagala leef na, lakum, ñeel leen, laylata siyaami, guddik koor, arrafasu, jote, ila nisaikum, ci seeni soxna. Ndax ci njëlbeen ak lislaam dañoo xaraamaloon joteeg sa soxna ci guddik weeri koor, waaye nag gaa ñi daan làqatu di ko def. Yonentu xam ko, Yàlla xam ko, wàcce aaya bi ngir yombalal leen. Moo tax buur ne uxilla lakum, daganaleef na leen, laylata siyaami, guddik weeri koor, arrafasu, jote, ila nisaikum, ci seeni soxna. Hunna, ñoom, libaasun, koddaay lañ, lakum, ñeel leen, wa antum, te yéen tamit, libaasun, koddaay ngeen, lahunna, ñeel leen. Alima allahu, buur Yàlla xam na ni, annakum, naka yéen, kuntum, nekkoon ngeen, taxtaanuuna, di wuruj, anfusakum, seen bopp, di joteeg seeni soxna. Ndax aaya bi ba mu wàccee fekk nit ñi daan nañ ko def ba pare di ko nëbb. Waaye nag buur ne fa taaba alaykum, jéggal naa leen bàkkaar yooyu. Wa afa, tabale na, ankum, ñeel leen. Fal aana, léegi nag, baashiruhunna, na ngeen jonjonteeg ñoom ci guddi gi. Wabtagu, na ngeen fàggu, maa kataba allahu, la daganal ko Yàlla, lakum, ñeel leen ci sëy. Waaye nag na ngeen wax: allahumma, yow Yàlla, jannibna sheytaan, ñu ngi lay ñaan nga sorali ñu sheytaan, wa jannibi sheytaana ma razaqtana, nga sori la sheytaane li ñu wërsëgal. Wala wa taqulu, ngeen wax: bismillah, tudd na ma tur Yàlla. Wa kulu, na ngeen lekk ci guddi gi, wasrabu, te naan ci guddi gi, xatta yatabayyana, ba mu leer, lakum, ñeel leen, alxaytul abyad, wëñ wu weex wi, min alxaytil aswadi, ci wëñ wu ñuul wi, min alfajri, ci fajar gi, ba ngeen mën a ràññatle lu weex ak lu ñuul ci fajar gi. Te lim ci namm rek, lim ciy léebu rek, mooy ba fajar gi xar. Bu fajar gi xaree nag, na ngeen jàppu. Summa atimmu, topp ngeen mottali, asiyaama, koor gi, dalee ko ci fajar gi, ilal layli, ba timis. Ilal layli am nañu ko firee ba guddi, moo tax suñu mbokku chia yi ñoom dañuy woor ba mu guddi. Waaye nag timis mooy njëlbeen ak guddi, te bu Yàlla waxee ilal layli, boo yegsee ci njëlbeen ak guddi rek, yegg nga ci guddi gi.
Wala tubaashiruhunna, bu leen jonjonteeg ñoom, wa antum, te fekk ni jamono jooju an ak yéen aakifuuna, way sax ngeen, fil masajid, ci jàkka ya, mooy ñi def li'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi. Tilka, yooyu le atte, hududullahi, mooy frontière Yàlla yi, fala taqrabuha, bu leen ko jege. Kadalika, niki noonu, yubayinu, la leerale, Allahu Yàlla, ayaatihi, ay kawtéefam, linnaasi, ñeel nit ñi, laallahum, amaan na ñoom, yattaquun, ñu ragal Yàlla. Wala takulu, bu leen lekk, amwaalakum, seen alal, baynakum, ci seen diggante, bil baatili, ci neen, wa tudalluuna biha, ngeen di maanaam lekk alalu jàmbur ba pare daa di koy yóbbu ci yoon, ba pare daa di ger ñi nga xam ne ñooy alxukkaam, di attekat yi. Li takulu, ngir ngeen lekk, fariqan, aslëf wala ak fariqan, ak kuréel, min amwaali naasi, ci alalu nit ñi, bil ismi, ci bàkkaar, wa antum, te yéen, taalamuun, yéen a gën a xam ni li ngeen def bàkkaar la. Mu bàyyi loolu di jàngale mbiram weer wi, ne yasaluunaka, dinañ la laaj, anil ahillati, ci mbiram weer. Qul, waxal ni, ndax ahilla mooy jamu hilaal. Dinañ la laaj yow Muhammad ne la lu tax weer di fenk di lu tuuti, buñ demee ba ci kanam mu daal di rëy ba tol ni jant. Qul, waxal ni, hiya, moom weer, mawaaqiitun linnaasi, ay màndarga la ñeel nit ñi, miiqa la ñeel nit ñi. Ci la ñuy xamee waxtu, ci la ñuy xamee lolli, ci la ñuy xamee itamit li nga xam ne moom mooy noor, nawet, ci la ñuy xamee weeri koor, ci la jigéen ñi di jàppee seeni yidda, yooyu yëpp ci weer lañ koy xamee. Moo tax mu ne ay miiqa la ñeel nit ñi. Wal xajji, ci la ñuy xamee jamonoy xaj tamit. Walaysa al birru, mbaax nekkut ci bi an tatu, ngeen dikkee, al buyuta, néeg ya, min zuhuriha, ci ginnaaw ya, walakin, waaye, al birru, mbaax, man ittaqa, mooy képp koo xam ne wattu nga yi nga xam ne moom mooy tereg Yàlla yi. Watu, na ngeen dikkee, al buyuta, néeg ya, min abwaabiha, ci bunt ya. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, laallakum, boo yéen, tuflixuun, ngeen texe. Aaya yi di wax ci jihaad ak ci sulhul Hudaybiya. Buur ne wa qaatilu, na ngeen xare, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, alladina, gaa ñi nga xam ne, yuqaatiluunakum, ñi ngi xare ak yéen te bokk ci yéefér yi. Wala taatadu, te bu leen jéggi dayo ci mooy. Inna Allaha, naka buur Yàlla, laa yuhibbu, du fay mukk, almu'tadin, way jéggi dayo yi ci mooy. Waqtuluhum, na ngeen leen rey, xaysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk. Wa axrijuhum, na ngeen leen génne, min xaysu axrajukum, fiñ leen génne woon te mooy Màkk. Wal fitnatu, bokkaale, ashaddu, moo gën a tat, min al qatli, ci rey. Bàkkaar ak bokkaale moo gën a xaraam bàkkaar ak rey. Wala tuqaatiluhum, bu leen leen rey, bu leen xeex ak ñoom, inda al masjid al xaraami, ca masjidul xaraam, xatta yuqaatilukum fii, lu dul ni rek ñoom ñoo xeex ak yéen ca baytul xaraam. Fa in qaatalukum fii, buñ xeex ak yéen ci baytul xaraam, faqtuluhum, na ngeen leen rey. Kadalika, ni ki noonu, jazaa'ul kaafiriin, li loolu mooy fay ak way weddi. Fa in intahaw, suñu génnee ci seen mooy googu ñëw jébbalu ci yoonab Yàlla, fa inna Allaha, naka buur Yàlla, gafurun, aji bare la mu, rahimun, aji yërëmel. Wa qaatiluhum, na ngeen leen rey, xatta laa takuuna, ba du ngeen fekkati, fitnatun, fitna, wa yakunu, Mu nekk addiinu jaamu gi lillahi ñeel Yàlla. Rey leen leen ba fitna kéefër ak bokkaale dañ fi, mu des fi rek jaamu Yàlla. Fa in intahaw, buñ daytaloo ci seen bokkaale, kon nag fala udwaana, déet ak noono, illa ala zalimin, ndare way tooñkat yi. Buur ne achahrul xaraam, weer yi nga xam ne mooy weer wuñ xormaal, bi shahril xaraam yi mooy maanaam weer wiñ xarmal xaraamal, mooy tolloog rek weer wuñ xaraamal. Képp ku ci xare, fa kama qaataluukum fiihi faqtuluhum fii. Buñ jàppee ni weer wi dañoo xaraamal ci yéen ngeen xare ci rek, ñu bëgg leen tee songu xare, buur ne buñ leen ci songee xare rek ngeen xare ak ñoom. Wal xurumaatu, xorma Yàlla yi, qisaasun, ak fayu la. Maanaam xurumaat jamu xorma, mooy li nga xam ne moo war ñu xormaal ko ci atte Yàlla yi. Képp koo xam ne jéggi nga ko nag, dañuy fayu ci yow. Fa man i'tada, képp ku jalgati na, alaykum, ci yéen, ci di xare ci sahrul xaraam, songu leen ci sahrul xaraam, fa'tadu, na ngeen jéggi dayo, alayhi, ci ñoom, bi misli ma i'tada, na ngeen fayu lu tolloog lañ jéggi dayo, alaykum, ci yéen, lañ jalgati ci yéen. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Waalamu, ngeen xam ni anna Allaha, naka buur Yàlla, maal muttaqin, mi ngi ànd ak way gëm Yàlla yi, way ragal Yàlla yi. Wa anfiqu, na ngeen dépensé, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, te mooy topp ko ci dem jihaad yi. Wala tulqu, bu leen sànni, bi aydikum, seen bopp, ila tahlukati, ci alkande. Wa axsinu, na ngeen rafetal, inna Allaha, naka buur Yàlla, yuhibbul muhsinin, aji fay la mu way rafetal yi. Wa atimu, na ngeen matal, alxajja, ponki aj ya, wal umra, ak umra, lillahi, ñeel Yàlla. Fa in uxsirtum, buñ leen teree ngeen matal seen aj woowu, famastaysara, déet ak jàpp, famastaysara, waral lu jàppandi, minal hadi, maanaam na ngeen rey lu jàppandi ci yéen, minal hadi, ci hadyu. Hadyu woowu moo xam mu nekk gëléem wala xar wala béy. Aleykum, bu war ci yéen, bàyyi ne wa huwa shaat, mooy juru kër. Wala taxliqu, bu leen wat, ruusakum, seen bopp, xatta yabluga alxajja, ba hadyu ba jotee, maxallahu, bërëbam. Fa man kaana, képp ku nekk na, minkum, ci yéen, maridan, di feebar, aw bihi, wala mu nekk ci moom, azan, lor, min rasi, ci boppam, ba mënta watu, kooku fa fidyatun, na joxe fidya, min siyaamin, maanaam na jotee loolu, min siyaamin, ci woor 3 fan, aw sadaqatin, wala saraxe, aw nusukin, wala mu rendi ab gàtt. Fa in amintum, bu ngeen wóoloo, fa ida amintum, bu ngeen wóoloo, fa man tamattaa, képp koo xam ne mi ngi haj, haj goo xam ne ajab tamattu la, moom hadiyu war na ci moom. Maanaam fa man tamattaa, képp ku def tamattu, bil umrati, ci umra, ilal xaj yi, jëm ci aj, maanaam umra ba pare dem aj, fa mastaysara, la jàppandi ci yow, minal hadyi, ci hadyu, war nga koo rey, te mooy gàtt. Wa man lam yajid, ku amul loolu nag, fa siyaamu salaasati ayaamin, na woor 3 fan ci aj gi, wa sab'atin, ak 7 fan, iza rajaatum, bu ngeen delloo ci seen dëkk yi. Tilka, ñett ak juróom-ñaar yooyee, asharatun, 10 la, kaamilatun, yu di aji mat. Zalika, loolu nag, atte boobu ñuy wax dafa war ci ki nga xam ne muy hadyu wala woor 3 fan ci ki nga xam ne day def tamattu, liman lam yakun, ci ki nga xam ne nekkut, ahluhu, ñoñam, xaadiri masjidil haram, di teew ci masjidil haram, maanaam dëkkut Màkka. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, waalamu, te ngeen xam ni, anna Allah, nak buur Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar la mu ci mbugal. Alxajju, aj, ashhurun, ay weer la yoo xam ne maalumaatun, yu ñu lim la, muy shawwal, zulqaada ak 10 fan ci zulxijja. Fa man farada, képp ku farataal na ci boppam, fihinna alxajja, ci aj Makka, ci harmal, Kon nag fala rafasa, bu mu def benn mbóosóor, wala fusuqa, bu mu def génn topp, wala jidaala, bu mu dàgge, fil xajji, ci aj ga. Wa ma tafaaluhu, lépp lu ngeen def, min xayrin, ci yiw, ci saraxe, Yàlla mu xam na ko, allahu Yàlla, te dina leen ko fay. Wa tazawwadu, na ngeen sàkku yóbbal, fa inna xayra zaadi, yóbbal gi gën ci yóbbali, at taqwa, mooy ragal Yàlla. Wattaqu ni, na ngeen ma ragal, yaa ulil albaab, seen borom xel yu sell yi. Laysa alaykum, déet muy war ci seen kaw, junaaxun, benn bakkaar, an tabtagu, ci ngeen fàggu, fadlan, ngëneel muy wërsëg, min rabbikum, bu tukkee seen borom. Maanaam bu aj gi jeexee ngeen def commerce, dara nekku ci. Iza afadtum, bu ngeen wàccee, min arafatin, ci Arafa, fazkurullah, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen tudd Yàlla ginnaaw ba ajkat bi fanaane fële nga xam ne mooy Muzdalifa, ci labbayka ak tahlil ak ñaan. Bu wàccee Arafa na tudd Yàlla inda al mash'ari al xaraami, ci moon maanaam bërëb yooyu nga xam ne ñooy bërëb yi Yàlla xarmaal, te mooy jabalu Arafa. Wazkurullah, na ngeen tudd Yàlla, kama hadaakum, ni leen Yàlla gindee, wa in kuntum, wazkuruhu, na ngeen ko tudd, kama hadaakum, comme nim leen gindee, wa in kuntum, nem nekk ngeen, min qablihi, ci li ko jiitu, la min addallin, bokk ci way sànk yi. Summa afidu, topp ngeen wàcc, yéen waa Màkka, ngeen bëbb dem, min xaysu afaada naasa, fa nit ñi di bëbb, ndax dañ daan beru ñoom dong waa Quraysh. Yàlla nag ne leen dem leen ci Arafa, fa nit ñi di daje, ngeen daje fa ñëpp. Wastaghfirullah, ngeen jéggal Yàlla ci seen bàkkaar. Inna Allaha, naka buur Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, aji jéggale la, aji yërëme la. Fa ida qadaytum, ndem matal ngeen, manasikakum, seen ponki jaamu Yàlla yi ci aj, fazkurullah, na ngeen tudd Yàlla, ka dikrikum, comme ni ngeen di tuddee, abaakum, seeni baay, aw asadda zikra, wala tudd gu ko gën a bëri. Tuddal Yàlla lu bari la la bëgg a wax. Wa min annaasi, bëri na ci nit ñi, man koo xam ne yaqul, dafay wax ne rabbana, yow som borom, yow borom suñu, aatina, jox ñu, min la fi dunya, ci àdduna, wa ma lahu, te déet muy ñeel ko, fi laaxira, ci àlaaxira, min xalaaxin, bépp benn cër, ndax moom àdduna rek moo ko yitteel. Dem ba Makka ñaanoo dara lu dul mbiram àdduna. Wa minhum, am na ci ñoom ñoo xam ne, man yaqulu, dañuy wax ne rabbana, yow suñ borom, atina, may ñu, min la fi dunya, ci àdduna, xasanatan, yiw, te mooy xéewal, wa fi laaxirati, ak ci àlaaxira, xasanatan, yiw, te mooy aljana, wa qina, nga fegal ñu, adaban naari, mbugalam safara. Buur ne ulaayika, ñooñee, lahum, ñeel na leen, nasibun, yool wu rëy, ci mimma kasabu, ci sabab lañ fàggu seen jëfi haj ak seeni ñaan. Wallahu, buur Yàlla, sariun, aji gaaw la mu, alxisaab, ci ab atte. Buy atte du fa nekk di régler. Atte Yàlla gaaw na. Li muy wundu rek mooy ana ñu bon ñi, ñu ne ñu ngi nii, ana ñu baax ñi, ñu ne ñu ngi nii, mu séparé leen. Loolu rek mooy sariul xisaab. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf.